Setsima TV, man maa leen bëgg. Bilaay, suñu ànd bi moom sincère na.
Déglu naa la keroog nga ne kuy animé Sénégal war ngaa sant Pape Cheikh Diallo, waaye nag yow, ça n'a rien à voir ak yow, parce que bi ngay ñëw leneen nga indi. Li nga indi, Saliou, est-ce que mën nañ koo toj style bi?
Waaw, man nag bëgguma toppandoo, ndax li ma waa ji waxoon rek, boo fan p bi deux rek ngay jël junior, képp ku fan p bi deux ngay jël. Man nag bëgguma jël deux. Loolu Pape Cheikh def na ko mu jàll, ma koy nuyu, jàmbaar nañ ko wax te dee liggéey na ci animation sénégalaise. Waaw, nañ ko wax te dee. Soxor baaxul, nit ku baax du iñaan, te ñun ay taalibi Serigne Touba lañ, war ñoo iñaan. Pape Cheikh jàmbaar la, jàmbaar la, mais man sama style bokkul ak ñoom. Tey kuy animé war nga koo sant. Même man bu dul sax ni may animé bokkul ak moom, ni may animé ak moom bokkul, comme Yàlla ak Yàlla bokkul ni ñuy animé, ñu ne nduroowuñu. Man sama style maa Xaadim rek ñooy animé noonu Sénégal, bu ma juumul ak yow ñoo fi xaw a nduróo nii animé. Te man ci Xaadim laa ko jëlee, jëlewu ma ko fenn, ci sama mag laa ko jëlee. Ñun ñooy def xaw a def tuuti show concert, maanaam ngay dégg nii dug dug, ñun moom noonu la ñuy saaw ne ñun moom.
Dëgg la, loolu en fait ku la fekkul studio peut-être mënu ko comprendre, parce que li nga wax loolu dinaa ci taxawandi tuuti. Mooy noonu ngay saaw ne Xaadim nga ko jëlee, may itam comme man moo ma formé, foofu laa ko jëlee.
Doguma la de, man du ma déglu animateur. Moo tax mënumaa sàcc kenn, damay wax dëgg. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Moustapha, du ma déglu rajo, du ma déglu animateur, pour wax la dëgg. Kon mënumaa sàcc kenn, mënumaa toppandoo kenn. Style bi ci Xaadim laa ko jëlee, dégluwaatuma keneen. Nii laay saaw ne ba may dee, nii laay saaw ne. Bu ma demee ci rajo ñu ne ma bugguñu lii, ma bàyyi. Nii laay saaw ne. Animation yëg-yëg la, du looy jàng. Yenn jàng yu metti yi sax mën na la ci bañ a fekk. Yëg-yëg la, dégg jagleel la, Yàlla dala koy jox mbaa mu bañ la ko jox. Du looy jàng, kenn du ko jàngale. Demal école des arts nga fay sa xaalis, kenn du la jàngal dégg. Jagleel la, deret la.
Setsima TV, man maa leen bëgg. Bilaay, suñu ànd bi moom sincère na.